Abonné leen fii ci Salam TV, mbokk yi. Su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Bismillah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu, ñamaat mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen fii ci Salam TV ci seen émission ëtt xasida yi. Xaw nañ ko gëj a doxal bu baax a baax nag ndax yite yu bëri, waaye ñu ngi koy jéglu. Jiital suñu nuyu yi Sëriñ Muntaxa Bachiru, Yàlla nag fi Yàlla yàggal, ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine yi bàyyi ñu Tiwaawoon, Njaasaan, Laayeen, mboolem kilifa diine yi fi nekk ci réew mi, ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam. Noonu la ñuy ñaanal itam ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi, suñu borom subhaanahu wa taala yëkkati leen ba ñu delluwaat seen njaboot. Naka noonu itam aussi ñi caabi féete gannaaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu teggil leen nattu googule ba ñu delluwaat seen njaboot. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw seet si benn waay, benn taalibe boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla kenn dootu ko présenté. Ñu war a ànd ak moom ci suñu etu xasida yi, mu war a saafonte ak yéen, waaye itam war a wax ak yéen, wax leen moom mooy kan, wax aussi itam lépp li nga xamante ne rek bëgg ngeen ko xam ci moom. Incha Allahu taala dinañ ànd ak moom, waaye di nuyu Sëriñ Ousmane mi nga xamante ne saa su ne rek moo ñu yombalal liggéey bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu mboolem rek jànkatu xasida yi, di nuyu mboolem taar bi Sëriñ Tuubaa yi, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté, wax ñu yow yaay kan, après ñu continuer ci waxtaan bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziara te di leen nuyu ngeen gi nuyoo muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ziara nag mbooleem, comme ni ko sëñ Abdoulaye waxe, xalifa généraux yi, di ci jiital sëriñ Mountakha Mbacké, waaye xalifa général Baye Fall duñ ko fàtte benn yoon. Di wax sëñ Abdou Sène jërëjëf ci émission bii nga xamante ne mooy ëttu xasida yi, fas yéene ko ànd ak Salam TV. Mu mel ni xasida yi moom xanaa naan guy dolli mar rek lañ koy jàppe, ndax kat xasida damay wax ne bu fekkente ne xam nañ tolluwaayam, Serigne Touba rek mooy ki ko xam. Te jàpp naa ne sama xel mu gàtt, sëriñ bi bi muy liggéey xasida yi, xam naa ni foogutoon sax ne dana ci amel yi. Kon li ñuy wax jéggi dayoo xëy na dab na sëriñ bi ci xasida yi, waaye loolu moom suñ boroom moo mel noonu yi, ndax Yàlla soo koy jëfal fi nga toll ngay jëfe, waaye Yàlla moom daa tolluwut fenn, moom day lay fayee nam toll moom suñ boroom. Loola moo dal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi. Kon fii nga nu woo muy ëttu xasida yi, sawar nañ ci lool, ndax xam nañ ne xasida mooy suñ àdduna te mooy suñ xalaaxira. Xasida yi mooy àdduna te mooy àllaaxira. Mboolem lu waay di wut ci àdduna, xasida dana ko joxe, waaye mboolem lu waay di wut ëllëg yamal xiyaamati dana ko joxe. Teraangay àdduna mënta weesu man baytu xasida, waxuma man ay xasida, waaye teraangay àdduna mënta weesu man baytu xasida, waaye teraangay ëllëg yamal xiyaamati mënta weesu man aw bayit. Kon ñoo ngi profité di ziar bu baax suñu jëwriñ sëñ Ousmane Ngom, di ko ñaanal moom itam yéeneem ci liggéey bi nga xamante ne ñoo ko ànd di ko def. Wax dëgg Yàlla mu doon ci jàmbaar lool, di ko yaatal, ndax émission bi ginnaaw bu Yàlla dogalee mu am ci moom la ko Yàlla jaarale. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam suñ boroom defal ko wér, defal ko sutura su ànd ak xiwal, te lim yéenee liggéey Serigne Touba mu jëf ko ak taalib yi mu àndal yëpp. Ñu ngi lay ziare yow sëñ Abdou Sène, di la ñaanal mbooloo mi nga àndal ak groupe bi ñëpp rek, suñ boroom àggale leen ba télé bi suñ boroom def ko ay télé télé, barke Xaadimu Mustafa, daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke xasida yi. Kon ñu delloo si la kàddu gi rek.
Voilà, ñuy baal rek balaa ñuy soobu ci waxtaan bi, nga fàttali tur wi, wax ñu yow yaay kan, wax ñu aussi yow fan nga fekk baax.
Waaw, man de ab dongo laa bu tudd Abdou Faye, ñu koy wax Abdoulaye Faye Baye Fall. Waaye nag bu fekkente ne fi ñu gënee àdduna ñu ngi koy wax Lambaay. Lambaay nag suñ doon wax dañuy wax ne mu nga région Diourbel, waaye département Bambey, arrondissement ba Lambaay. Dëkk bañ dëkkit ca Paydoom lañ koy wax Paydoom Fay. Nag bu fekkente ne ñi ko bëgg a xam te xëy na duñ fa xam, suñ doon dem Piñaar moo gën a gaaw ci ñoom, wala Jokkantiin. Kon foofu daal mooy fi nga xamante ne moom lañ fekk baax. Waaye nag dafa am lu nu dal, ndax sëñ Moussa Ka day wax ne tuxu nañ suñu këri baay Touba di kër Bambali waay. Kon ñun ñëpp suñu dëkkuwaay weesul fenn fu dul Touba. Terewul nag suñu nelaw ña ngi koy denc foofee ca Paydoom ca Lambaay. Waaye nag dëkkuwaay bi daal mooy Touba moom, ndax kenn ku ne xam na ne Sa saayir mën ngaa dëkk fa la neex, waaye sa baatin ci murit mooy Touba.
Kon su ma la déggee daal, Lambaye nga fekk baax tey. Ndax mën nga ñu wax tey sa ndaw ca Lambaye ci wàllu jàng, ndax xëy na comme niñ ko faral di gisee rek, ndaw ñi seen jaar-jaar, moo xam ci wàllu lekkool, moo xam ci wàllu càmm ak daara jeg yooyu, looñ ci mën a leeral?
Waaw, foofu ci Lambaye nag Yàlla dafa dogal ñun bu ñu waree toll ci jàng, xëy na jafe woon na lool ci jàng, ndax damay faral di wax saa yu su ne ne nit ki du caage nag ne samay waajur jàngaluñ ma tax nga ne du ma jàng. Loolu amul solo, ndax bëgg a tardé sa bopp dina ko waral, ndax kenn ku nekk ci ñun am na lool sa waajur defu ko ci yow te yaa ngay fexe ba def ko ci sa jëmm. Tey jii bu doon lii ngay manipuler portable bi rek, sa waajur jàngal la ko te Yàlla def na nga dem ba man ci dara ci loo xam ne du waajur moo ko def ci yow. Kon tamit njàng mi noonu rek lay demee. Waajur dafa am foo xam ne dafay ànd ak yow, waaye bu demee ba yàgg it suñ borom mën naa def du mën a àggale lépp. Ñun bëgg nañoo jàng, waaye suñu njàng des na lool. Bu dee ci wàllu alxuraan des na lu baree bari, bu dee ci wàllu français it des na lu baree bari. Waaye nag baaxu Serigne Touba gi nga xam ne moo ne bu ngeen xëccoo jëm ci man dinaa leen gàttandu, loolu moo nu dellu dimbali ba lépp lu ñu yéene woon a bëgg jëfal sëriñ bi, donte amuñu ko nañ ko bëggee it, ñu xam ne cër bu nekk Yàllaa ko joxub jaam. Kon cër bi mu dox, donte xam nañ ci dara it, ñu fonk ko rek te jàpp ko te fas yéene koo liggéeyal Serigne Touba. Loolu daal mooy li nga xam ne jot nañ koo nam nabi. Ndax français bu dee ni français kurus wàll jot a def, alxuraan jot nañoo def wàllu daara, waaye daara ji yàquwul. Ndax dafa mujj yàqu laa bëgg a wax ci ni ma ko mën a jàppee. Ndax élève ñaare buy jàng am ñu magal noonu lu ñu fa nekk, ñooña ñaare dañuy kale ñeneen ñi, ndax demal nañ ba suñu njàng bu ñu waxee ñu mag ñi ñooy xaw a contre ustaas bi, moo taxoon ustaas bi mujj gedd njàng ma bàyyi. Loolu nag ci suñu njàng yàqoo. Ginnaaw dogalu Yàlla, xasida yi biñ ko bëggee mu jafe ci ñun, ku mel ne sëñ Ousmane mi wax naa ko sànq, boobu ñun kuréel lañ doon def, ci la ñu wax dem ba man yenn xasida yi di def kuréel def kuréel ba yàgg mu ne ma njàng mi de xam naa ni soo ci boole woon lu mel ni rajas ak dëbbe aw bi dana tax. Ma ne ko loolu moom dana jafe, waaye Yàlla def li ñuy wax ni soo bëggee baax jegeñal ko baax, waaye soo bëggee mel ni safaano jegeñal ko safaano. Ànd gi ñu ànd ak moom déem ak ñëw, Yàlla dogal na ci lañ demee ba wax dëgg Yàlla duñu ne mën nañ ci xasida yi dara, waaye am nañ ci yéene lañ mën a wax. Waaw, ndax xasida yi Sëñ Tuubaa moom loo ko man it jàng rek lañ lay wooyee. Waaye dégg guma benn yoon bu ñu wooyee ne tarikatu xasida, jàng ko te xasida rek lay dégg. Te it Sëñ Tuubaa waxagul tarikatu xasida yi dig leen dara, waaye jàngkatu xasida yi daal dig na leen dara. Kon li bëgg wax, loo mën a doon it jàngkat rek ngay doon. Buñ ci doon jël tey jii ku mel ni Baye Ablaye Niang, lim ko doon man duñ wax mukk tarikatu xasida, jàngkatu xasida rek la ñuy wax. Boo ko seetee ca mag ña ba fii tey duñ wax mukk tarikatu xasida, waaye jàngkatu xasida la ñuy wax. Kon nag Yàlla dimbal nañu ba donte allahu min kulli karimin la it mokkal nañ ko, jàpp nañ ne. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla di ko gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag Ousmane suñ jëwriñ duñ ko ci fàtte benn yoon, ndax bu liggéey bi tolloo fii ci moom la, wax naa ko sànq. Olof yi nag dañuy wax ni bañ féete da yàq wërsëg. Yàlla dafa dogal fii ñu toll loxoom génn ci. Loolu Yàlla dogal.
Ndax sëñ Abdoulahi mën nga ñu barkeelu tuuti rek pour ñi nga xamante ni ñooy say soppe ak téléspectateur Salam TV ñu mën a déglu tuuti sa voix ci wàllu njàng xasida yi?
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Sitxum saana ilahi bil munaajihaati wa abadan axna yadi an haati. Saana ilahi bil munaajihaati wa abadan axna yadi an haati. Dalla allaya alhulama wal awliya man la yasaalu quwwati wa awliya. Qasidati faaqat qasaid alkiram wali taqudu abadan xayral maram. Hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munashan wa shahul malik. Maha tawajjuha nasara Allah liya bi la ilaha illa Allah.
Ndeysaan, ñu lay jaajëfal bu baax, njàng mi am na solo trop, macha Allah. Léegi ngi nga wax ñu tuuti, wax nga ñu tuuti ci Lambaye, wax nga tuuti ci wàllu sa jaar-jaar ci sa wàllu njàng, waaye gis nañ léegi nga yëkkate xasida. Ndax mën nga delluwaat ci ndorteel gi, jamono tànk la woon wala da nga dem ba def comme ñenn ñi xëy na peut-être dama dem di daan doole ba mu dab la, wala noo ci mën a fàttaliwaat mbokku taalibe yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye Sène ci laaj bu am solo boobu.
Mu mel ni xasida moom am na ñoo xam ne Yàlla day dogal dañ ko judduwaale, ndax di nga ñëw ci jamono fekk say waajur di jàng xasida wala say maam wala yu mel noonu, waaye Yàlla dogal na ñun loolu dalunu ci xasida. Xëy na li ñuy wax wàllu ndaw jaar nañ ci, ndax lépp lu ndaw di def ci wàllu fo Yàlla dimbal nañu jaar nañ ca. Ndax li may wax toujours, àdduna ba la Yàlla defee ak njub nattu la, waaye su la joxee jubit nattu la. Waaye Yàlla def na jaar rek lañ wax ne jaarut ci ndaw, wala ñi nga xamante ne Yàlla jag na leen xëy na jaaruñ ci ndaw, waaye nag ñun jaar nañ ci ndaw ci wàllu fo. Waaye nag biñ dee ba xam ne Yàlla sàkku nu woon ngir nuy fo, ci lañ wëlbateekoo nag ne xam ne liggéey Sëñ Tuubaa dara gënu koo màgg ci jaamu Yàlla. Waaw, ndax Sëñ Muntaxa wax na ko, nañ jaamu Yàlla hadiyale ko Sëriñ Tuubaa, waaye nañ liggéey Sëñ Tuubaa jaamoo ko Yàlla. Yàlla def na nag biñ demee ba xam ne àdduna saxee su fi te dañ fiy jóge te ëllëg bëgg nañu awalay suñ diggante suñ borom, te xam nañ ne lu ci gën a gaaw xasida yi amul, ñu jooy suñ job suñ jëmm jëmale ko ci xasida yi. Mu metti lool nag comme ni ma ko waxee, ndax Yàlla dogal na fi ñu nekkoon di jàng xasida muy kuréel bi, su ma masaa yëkkati sax dañ may ree, waaye loolu yàgg na ci jàngkat. Daa nañ ma wax da ngay yàq, da ngay wax loo xamante ne du noonu. May leen sama yéene daal Yàlla xam na ko. Sama yéene it mooy kuréel bii ñu nekk, jàpp naa ne ku ma fi yàq jàng xasida bu fekkee dina fi amit doo mën a dina fi ne. Te ñoom booba ñi ma nekkaloon dem nañ daara. Xam nga ku dem daara nag pour nga jàng ci kanam day jafe. Waaye li ma leen wax rek mooy sama yéene daal ku ma fi dàq jàng xasaayid laa fas yéene bu ne fi. Waaye Yàlla dimbal ma ma bëgg ko lool di ci nab nabi ba mujj na sax kuréel boobu Yàlla xam na ne maa ko doon jiite. Waaw, bu ñu demee ba war a kuréel, Yàlla dogal na maa dem ba mujj jiite kuréel boobu. Te lépp dara warul ko mooy li ma waxoon sànq rek, sëriñ bi moom saa yoo xëccoo jëm ci moom faaw mu teg la loxo ngir nga agsi ci moom. Sëriñ Tuubaa moo demee noonu yi.
Kon donte sax nit ñi yenn kàddu yi ñu doon wax ak yow la nga ko doon forcé di ko nab nabi, sa volonté moo lay indil tey.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Volonté boobu yi loolu la Yàlla dogal, ndax di may wax doomu aadama bu amul njëlbeen amut. Waaye nag li ñu wax mujj gu rafet moo jar a xëccu. Waaw, ndax tey jii ki dem di jàngi xasida donte dafa ñëw, des na ko wax alif laam miim nangam nangam ba mu fer ijji ba mën a liir. Te nit dina fer ijji sax te du mën a liir, waaye faaw ñu koy booleel. Ndax lu mel ni xëcc yaag sadda yaag yu mel noonu yëpp, ñaare mën ngaa fer ijji te doo ko mën a xam. Kon yooyu yëpp nit ki rek moo la mën a tette ba nga mën a jàll.
Kon tey am nga ci li nga jàng, ab njàng la ci yow tey nga am fi nga jaar, am ña nga doon nekkal fekk ñoom ñoo jàpp nañ ni ñoo la mën fuuf, jàpp sax ne yow da nga yàq tey, mais teewul yow nga gëm ne yow war nga mën a toll fu ñu toll wala nga raw leen ba tey nga yegg si fii. Am na li nga ci jàng bu baax a baax.
Waaw, jàngate naa ci ne doomu aadama bi wërta tayal ci lépp lu baax lu mu war a def. Ndax itam dafa am loo xam ne su fekkee nit ki da koo bëgg, donte mënu ko amee na bëgg gi rek, waaye nangam raw na ma, bu fekkee da nga tax nga bàyyeeku, kon day metti ci yow, métti lu gën a kawe la nga doon méttitlu. Kon li ma bëgg a wax mooy nit ki donte da nga nekk xele, jàngoo li nga waroon jàng, waaye dem nga ba xam ne jàng mooy li wér. Mënatoo nekk mag nag xam la nga war a xam lépp, waaye nag sañ ngaa sabablu ba ku ñëw xam ne yow mii kat yaa ngi ci yoon wi te dem rek nga bëgg. Su boobaa boo dajee kuy dem te mën a dem dina la yóbbaale. Waaye nag li doy waar dëgg mooy xas na ma raw rek nga daal di toog. Loolu daal lañ doon bañ mu dal nu, ba xam nañ ne suñu ndaw lañ waroon xam xamuñu ko. Waaye biñ dee ba xam-xamee it suñu borom dimbal nañu ñu xam ne xam moo war ab jullit. Su xamee ak su xamul lépp xam moo ko war. Ñu daal di nag ne kon jóg jot na. Ci la ñu takku nag xasaay Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne xamuñu leen lu ko gën a màgg fa boromam. Ñu ne kon faaw ñu dugg ci. Soo waxee nag loolu ñi nga xamante ne waa ahlu alquran lañu, xëy na fa ñuy déggee dana wuute. Waaye damay faral di wax ni safoor bank ba muy toog kenn du fa toog donte oto bi di jëli client. Kon liñ bëgg wax mooy alquran palaasu boppam la ne boo xamee ne kin jimu koo làngale ak dara. Waaye nag nañ bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa lim liggéeyal Yàlla ci xasida yi mënul génn alquran. Waaw, lim liggéeyal Yàlla ci xasida yi mënta génn alquran, ndax ku ne xam na ni ci alquran lay tofale di bind. Kon loolu nañ ko bàyyiwaat xel te xam ne ndax jamono ji daa naqare waxe, yenn saa nga wax ñu ne diw di daa fa place bu Yàlla teg fa nit, may leen loolu wax ju yàqu la. Ndax safoor moom lu waaye dugg dugg ci oto bàyyi fa place am. Kon Yàlla moom lépp lu mën a doon, loo mën a wax ci nit bañ jàpp ne loola la rek, Yàlla moom place am moom kenn xamu ko ba fa teg nit.
Sëriñ Ablaye Faye, ci sa jaar-jaar ba tey, ndax bi ngay jàng xasida yi fekk am na li ngay yëngu ci wàllu àdduna, wala boog jamono jooju lan nga doon def ak naka la yombee, lan moo gënoon yombal liggéey bi ak jàng bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla bi nga xamee ne Yàlla dogal na maa ngi dem daayira di nekk ci xasida yi, lu mel ni Pàkk bool bool laa nekkoon di jënd ay lal ak yooyu di jaay. Mu xaw a jafe lool nag. Ndax xam nga li ñuy wax yenn saa yi boo nekkee ak kilifa, ñenn ñi buñ déggee diw dem na daayira, dañuy xalaat ne li yenn yi fay am. Te li may wax ne fépp fu nit defaroo rek am na ñu fay yàqoo. Ndax Màkkatal Mukarram gee nga xam ne fa la ñëpp jëm, bu defe naa ne buñ doon seet kenn ci yéefar yi muy Abu Jahil, fa la wàcc te kenn gënu koo yées. Kon fu ñuy defaroo mays na faa yàqoo. Waaye nag ñenn ñi boo jëmee daayira dañuy yaakaar ne yàqoo ji, ndax ñenn ñi ñu gis ci mbedd mi, te ñun booba suñu pas-pas mooy defaru ji. Te it dem daayira defaru moo gën a yanu maanaa dem daayira yàqu. Ki dem daayira yàqu su demutoon daayira yàqu. Waaye am na ñooñ buñ demutoon daayira duñ defaru. Man gëm naa ne su ma demutoon daayira tey maanaam day taal, ndax bari na loo xam ne daayira moom moo ci génne yu baree bari sax nag, wallahi lasim.
Ndax mën nga ñëw fàttali ci li nga doon yëngu mu nekk ci njënd ak njaay, ndax mos nga ci am jafe-jafe ak ban lan la àdduna def ci lu mel noonu?
Waaw, jafe-jafe moom du mën a ñàkk ci àdduna, ndax Yàlla moo ne la xadd xalaqna insaana fi kabadin. Kon coono du mënta ñàkk ci àdduna, jafe-jafe mënu fee ñàkk. Damay wax toujours ne àjjana rek laa xam ne ku fa dugg moom lépp lu doon coono wàcc na la, waaye àdduna loo fi doon sàkku ci teraanga ba jot ca it, teraanga ja dalee sonal waaye du la noppal. Bari na fi kuy xëccu dara ba jot ca jàpp na day noppal, waaye suñu borom gën ko teg coono ca loola. Te loolu yaakaar naa buñ ko doon xool ci borom alal yi rek xam ko ci ñoom.
Ci lu wér.
Waaye Yàlla dogal na biñ nekkee jënd beeg jaay bi daana jafe. Waaye nag li may wax ne ñun murid yi suñu naqar dañ ko war a teg fee, wut bànneex teg suñ kanam. Ndax ku xas bëgg Sëriñ Tuubaa li lay naqari da ngaa war a xam ne Sëriñ Tuubaa suñu borom dogal na mu ne sab xol rek, da ngaa war a santati te xam ne li lay naqari mënta ñàkk ci jafe-jafe àdduna, waaye nga santaat ndax teraanga ji li Yàlla jox muy Sëriñ Tuubaa. Kon bi ñuy liggéey liggéey boobu jafewoon na ci ñun, ndax di nga bëgg dem fenn doo mën a dem, dina am yoo xam ne da nga koy bëgg a def doo ko mën a def, ndax suñu waajur lu nekkaloon. Te olof yi dañuy wax ni soo nekkee ak waajur yu baree bari, comme ni ma la koy waxee, tënk ba mu lay tënk ci benn côté bi, ndax day jàpp ne da ngaa jóg pour yàqu ji wala da ngaa jóg pour yàqi, te yooyu yëpp mën naa am du am, ndax sëñ bi moom bu la téyee mën nañoo bañ a xam yow fi nga jëm, waaye yow di nga xam fi nga jëm. Waaw, ndax nit ñi soo déparé mënuñoo xam fi nga jëm, waaye yow mii dem di nga xam fi nga jëm. Ki nga jëm it moom it dina xam ne ci moom nga bëgg a jëm si, te ñoon booba ci sëñ bi rek lañ bëgg a jëm. Amuñu feneen it lu ci jëmmi sëriñ bi, ndax xam nañ ne moom moo wax ne wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal barri sanafin bila dararin. Kon suñu jóg, suñu toog, suñu dal yëpp ci sëriñ bi rek lañ ko doon doxee. Jafe woon na, waaye alhamdulilah, ndax jafe gu ne ak yombal moo fay am. Ba tey Yàlla dogal na suñ liggéey bopp lañ yor. Waaw, ndax li may wax kër bu màggee faaw ñam ak dañuy ubbeeku ngir ñeneen toog fa. Loolu moom daal ci liggéey bi ñu nekkoon mu jënd ak jaay bi. Dem nañ ba xam ne kër day màgg, ñu nekk suñuy rak, ñu xam ne kon am na lu war suñu diggante suñuy rak, donte mënuñu ko def ci ñoom it, ñu ubbeeku rek bàyyi la ñu continuer ak suñu waajur liggéey boobu. Loolu moo tax ñu nekk suñu yëfi bopp fi mu ne nii.
Man nga ñëw gën a yaatal rek ci lan nga yëngu, nga ngeen ñu ko leeral aussi, ndax ñi seetaan aussi ku ci am yite rek mën a fekk si rek Sëriñ Abdoulaye Faye.
Waaw, wax dëgg Yàlla jamono bii ñu yëngu, ñoo ngi yëngu ci wàllu taxi bagage. Maanaam ku am bagage oonu, buñ déggoo ñu teg ko ci oto bi yóbbul la ko fa nga xamante ne fa nga bëgg ñu yóbbul la ko fa. Su loolu jàllee it ñoo ngi yëngu ci wàllu sonorisation, maanaam lu mel ni ay gàmm, ku bëgg ay rajo yu mel noonu. Yàlla dogal na it biñ koy tàmbali xawan na jafe, ndax liggéey li may wax rek bu mën a doon bu ne tàmbali ba dana metti, waaye olof dañuy wax ne aw yoon su tëbee sew mën naa am njëlbéen ga mujj ga dana yaatu. Xëy na fi ñu ci toll nii jàppan nañ ne sax duñ fi agsi. Yàlla dogal na daal ñu ngi yëngu ci wàllu sonorisation, ñu ngi ciy am li ñu war a am. Am nañu groupe, am nañu lu mu matériel, mën nañ am ñaari matériel yu mel noonu ak oto bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu ngi koy demee di ñëw. Waaw, loolu daal dogal na ko.
Ku ko soxla, ku la soxla, ban numéro lay woote?
Waaw, numéro bi su fekkente ne si Orange bi la, mu ngi nekk 917 09 65. Su fekkente ne wàllu Tigo bi la itam, mu ngi nekk 580 03 81.
Kon ku jaar ci numéro yi daal dina mën a jot Serigne Abdoulaye Faye ci wàllu sonorisation bi, waaye itam ci wàllu bagage yi nga xamante ne moo xam koy taxu, moo xam ku am sànce la, moo xam lépp lu nga xamante rek daal taalibe yitte woo nañ ko. Mën nga ànd ak ñoom defal leen daal lu mucc ayib. Waaye ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy xasida yi. Tey jamono ji yaa ngi Ndakaaru.
Waaw.
Gis nañ Ndakaaru nu mel. Naka la demee woon intégration bi fii Ndakaaru ba nit ñi mën a ràññee Abdoulaye Faye ci xasida yi?
Waaw, xasida yi de li may wax rek, maanaam ak bëgg.
Mooy waral nit ki mën laa bàyyi xel ci la nga ne. Ndax toujours damay wax ni ñi tàmm seetaan film, bu fekkente ne chef de bande daa génn wala ku nuroog bandi ci biir film bi, donte fekk woo commencement bi, di nga xam ne kii bandi la. Kon tamit noonu laay mën a jàppee ne jànkatu xasida bi, su fekkente ne si day jaxasoo ngi jàng xasida, donte jàngu ko rek, dana def ak jeexintal ci moom. Ndax damay dégg ci nettali jënn jëmm joo xam ne xale la woon ci kër Serigne Touba. Dafa am bi sëriñ bi woolu ko, mu ñëw bay jubal sëriñ bi, sëriñ bi ne ko bàyyi ko. Jëmm ji dem tiit, jaaxle, di jooy, ndax jàpp ne daa def dara lu naqari sëriñ bi. Bi nga xamee ne sëriñ bi yëg na ne kookoo ngi jooy, sëriñ bi woolu ko ne ko lan la? Mu ne ko damaa jàpp ne damaa def lu naqari Yàlla wala lu la naqari ba tax nga ne ma bàyyi ko, loolu rek moom metti. Sëriñ bi ne ko dama laa bëgg na defar, waaye nag bi ma jàkkaarloog yow laa xam ne defaru nga, te kooko dalagut am njàng. Ne ko li la defar nag mooy déglu gi ngay déglu xasida yi, moo tax ma gis ne defaru nga, te kooko dalagut am njàng. Kon may wax ni li Sëriñ Tuubaa xam ne ay suquraat aw kutibat aw nusirat, loolu mooy li wér. Ndax kooko jàllagut am njàng mën a dem ba àgg ci defaru. Kon kiy jàng xasida, yaakaar naa ne bu yàggee taxoog ñi koy jàng te doon magum jëmm, dana war a mën a feeñ ci jëmmam. Loola rek doyoon na sëkk ci ne buñ doon dem seen biir dañu defaru, rawatina nag bi nga xamee ne ñu ngi ciy nab nabi. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu wér.
Jërëjëf. Ndax mën nañu xam aussi itam fii ci kuréel nga bokk wala daayira wala bokk, en tout cas li ni mel, looñ ci mën a leeral?
Waaw, jamono bii de li may faral di wax ne daayira yi dafa nekk ci misaal garab goo xam ne day meññ ak a ruus. Waaye nag li may wax ne si liggéeyub Sëriñ Tuubaa, saa yu ko namee soppi rek da koy soppi. Ndax kenn ku ne xam na ne daayira day dox ba ci yàgg, ña ko sosoon wala ña ko doon ànd ñii dem feneen, wala ñi dem ajana, wala mbooloo ma seen jot duut leen ko may. Ndax damay wax toujours ne daayira yi lu mu tedd tedd ak lu mu baax baax, liggéey bi da koy gën a baax. Ku mel ni jëwriñ Sëriñ Ousmane tey jii mu ngi Wakaam jiite ay daayira. Su toogan tey jii Sëriñ Tuubaa nam ma ci jëmmam États-Unis, ndax day toog ne daayira yee tax? Déedéet, daa war a jàpp ne Sëriñ Tuubaa ko nam mu dem États-Unis liggéey fa Sëriñ Tuubaa, waaye warut a toog Wakaam ne fii kat laa koy liggéeyale. Ndax biir na ko ne lim xas dugal ci dënnam muy xasida yi mënatu koo génne. Kon su fekkente ne dañ ko dem ba yàgg ñu ne ko kaay dem États-Unis, daa war a jàpp ne buy dem foofa kat liggéeyal Sëriñ Tuubaa ko tax a jóg. Kon li ma jàpp mooy daayira dañ ciy nekk ba ci yàgg suñu borom def ñii toxu, ñii dem àjjana, ñii bàyyi, ndax mbooloo noonu lay doxee. Su ko defee nag du tax yow nga toog. Yàlla dogal na jamono yi formé nañ daayira boo xamante ne si ñu ngi ko tuddee daayira jàngkat yi.
Daayira jàngkat yi.
Yàlla dogal na sëñ Ousmane Ngom mii mooy ki ko jiite. Man sama jëmm ju xeebu ji man lañ ca toftal. Yàlla dogal na it amaguñu tur, waaye ñu ngi koy waaj incha allahu rabbi. Xam naa loolu occasion lay doon sax ci ñu fàttali daal ko bindee fi. Le 15 incha allahu rabbi décembre lañ war a ziyaare ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Su ko defee loolu tam ñoo ngi koy fàttali mbooleem jullit Yàlla yi. Waaw, le 15 décembre incha allah lañ fas yéene ziyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir mu fàggul nu tur. Waaye nag comme daayira ba daayira jànk lañ ko tuddee, muy ñi jàng xasida ak ñi sikkar, kon foofa lañ mën a taxawagun. Waaye nag suñu demee ci ki nga xamante ni moo fi nekk Cheikhul Khadim ba mu jox nu tur nag, su boobaa dañuy wéy liggéey bi. Waaw, ndax amagul nañ at ak lu teg. Waaye nag tur woowu daal ñu ngi koy dagaan ngir incha allah rabbi le 15 ñu am ko.
Jàng kuréelu jàngkat xasida yi, kon maanaam mën nañ wax ni yéen jàngkat xasida yi nekk benn béréb la wala bokk, en tout cas naka la kuréel boobu nan lañ ko formé ba ñu mën a ràññee ñi ñoo ci bokk?
Waaw, kuréel bi de bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu woote waxtaan, dañoo wax ne ñi bokk bëgg-bëgg rek ñooy mën a ànd. Bokk bëgg-bëgg nag dafa metti, ndax nit ñi dañuy bokk bëgg-bëgg waaye duñ bokk xalaat. Ndax da ngay ñëw ne ñi ne nañ ko lakk, ñi ne nañ ko togg, waaye kenn ku nekk la nga wax mooy noo def ba jariñoo ko rek moo ca nekk. Ndax lakk ak togg ku ne xam na ni benn lañu, ndax bu sottee yaakaar naa boo ko joxee seeneen yi moom wala ngomeen yi dañ ciy am solo lool. Waaye nag juyoo googu dina am. Waaye suñ dellu siwaatee xam ne li ñu dajale leen rek la muy ngërëma Sëriñ Tuubaa dañ fay sàkku, ca lay jàpp ndal ngay amee. Waaw, ndax it li may wax ne liy doxal daayira mooy li doxal ak mbokk, dox ak wax. Waaw, li doxal daayira mooy doxal ak mbokk, mooy dox ak wax. Yàlla dogal na daje nañ waxtaan, xam ne li lañ bëgg a def, waaye defuñu ko lu dul liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Suñ boroom dogal ñañ toog jaayante ci, ñëpp ànd ca ci déggoo, ñu koy doxal. Ba fii nii wax dëgg Yàlla suñu boroom ci defal tawfeex, ndax fii ñu waxee nii sax war nañoo def samedi tey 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 incha allah daayira, te daayira jànkat lay doon. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Sëñ Abdoulaye Faye ak famille entourage am naka la mel?
Sama famille de, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah. Ndax maanaam nit mënta àtte ñëpp, waaye nit mën na àtte woo ci boppam. Ndax olof dañuy wax ni baaxi bokk koy tax a baax. Kenn mënta nuru bokki jàmbur, ku nekk say bokk ngay nuru. Waaye Yàlla dogal na su ma doon teg sama jëmm rek, damay jàpp ne nu ma mën a mel, ginnaaw dogalub Yàlla, samay bokk génnuñu ci. Waaw, ndax damay dégg saa yu su nekk ñu wax ni su fekkee ne nit say bokk dañoo mel neneen, boo juddoo mel neneen, dañ leen jaaxal. Wala fi dañ koy wax lu juddoo ci tàgg bu naaw jaaxali bokkam. Yàlla dafa dogal suñu waajur ci Sëriñ Tuubaa lañ leen fekk. Ndax dama koy wax lu bari, ki nga xamante ne si mooy sama maam maat, maanaam sama papa maamam, man xam naa ko. Yàlla dogal na moom demal na ci Seexul Xadiim. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko. Sama papa maamam man xam naa ko, Yàlla dogal na moom demal na ci Seexul Xadiim. Bi ma koy xam nag booba tout tànk la, waaye boobu ma màggee na, ndax li ñuy wax naag defoon na ko. Kon foofu ma gëm ni kon ci lañu juddu, ci lañu yaru, ci lañu màgg, te ci lañu fas yéene dee. Te suñ ci dee it ci lañu dekk, incha allahu rabbi.
Sa diggante ak jàngkat xasida yi, seen relation?
Waaw, sama diggante jàngkat xasida yi dafa am lu Sëñ Muntaxa di wax lu am solo. Dafay wax ne ñii ñooy samay sang. Xam naa kuréel ba nga xamante Yàlla dogal na fa ma fay teew, ñi ci bari samay rakk lañ. Ndax bu ma doon jël jëwriñ Sëñ Ousmane, damay wax ne sama rakk la, waaye sama jëwriñ la. Te rakk danga koy rakkoo, mag danga koy magoo, doom danga koy doomoo, jarbaat nga jarbaatoo ko. Yàlla dogal na loolaa fa am ci kuréel ba. Ñii samay doom lañu, ñii samay rakk lañ, ñii samay mag lañu. Waaye Yàlla dogal na it li ma leen di fàttali saa su ne mooy bayitu Sëriñ Tuubaa mi wax naa waj al shaqirana yuwaahilil kabir, waj al kabirana yuhnil shaqir. Te loolu Yàlla def na ko ci mbooloo ma. Kenn ku ci nekk damay wax ne nga tàbbi ci mbooloo, waaye la fay naqari danga koy wanaa su mu jeex. Ndax ñun murit suñu naqar wu ñu ko wone, mbégte rek lañu war a doxe. Wane googu mënta ñàkk ci kaw buñ déggee loo xamante ne si jëm na ci sëriñ bi mu fat suñuy xol, dañu amu naqar ci loolu yi. Waaye nag suñ delluwaatee ginnaaw rek xam ne Sëriñ Tuubaa moom moo ñuy bégal saa su ne, te ku Sëriñ Tuubaa di mën a bégal saa su ne, saw naqar nga koo toxal teg fa la neex. Ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi, dégg ngeen ni mu ko waxee, Bachir lu muy tekki mbég. Kon nag ñun nekkatuñ jamonoy naqar, jamonoy mbégte lañu war a dund. Te damay waxtaan saa su nekk, damay wax ni nit ki su fekkee ne dund ci naqar ba faatu, ndax du dekk ci naqar? Ndax Alxuraan moo ko wax. Su fekkente ne si da nga dund ci dara, ca ngay dee, soo ci deewee ca ngay dekki. Kon moo tax may wax ne ñun buñ dund ci mukk ci naqar, nañ fas yéene dund ci bànneex. Bànneex ban? Li neex Seexul Xadiim bànneex la. Ci ban bànneex? Li neex Seydina Muhammad bànneex la. Suñ dundee ci bànneex boobu daañ ci faatu, te daañ ci faatoo daañ ci dekki. Te ku dekk ci loola alhamdulilah ngay wax.
Jërëjëf, ñu ngi fàttali mbokk yi rek seetaan Salam TV, ñu ànd ak jëwriñ Abdoulaye Faye, jànkatu xasida. Vraiment ngi dégg ngeen li mu fi wax lépp, muy nekk lu am njëriñ. Di nuyuwaat ñi nga xamante ne soppe yi xaaj am du jàmm yi bu baax a baax. Jëwriñ, dañ lay baywaat rek nga barkeeluwaat tuuti rek, bégal amateurs yi, après ñu nekk ci ñu tëj waxtaan bi ndax suñu temps baa nga dem. Bismillah.
Waaw, xam naa comme Yàlla dafa dogal ñun dañuy yëngu ci wàllu sikar, xam naa dañuy jottali yenn kàddu yi rek ci jëmm jooju nga xamante ne mooy Baabil Muridina.
Macha Allah.
Ndax togg bu amul xorom, ah, ko lekk xam ne am na lu ca manqué. Te Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridina, boole jàpp mbaa boole bàyyi.
Waaw, ci lu wér.
Boole jàpp mbaa boole bàyyi.
Ci lu wér.
Ku ñu waxoon tey nga dagg sa benn tànk, gauche beeg droite bi ñu dagg benn bi, yaakaar naa nga bàyyi ñaari dox mooy gën. Sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall noonu la demee. Waaye ku ñu waxoon ñu patt sa benn bët, yaakaar naa doo nangu benn dem. Kon sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Fall noonu la demee.
Ak macha Allah.
Kon dañuy yëkkati ay bëy rek jëme ko ci jëmm jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridina.
Macha Allah.
Cheikh Ibra Fall rijal, Cheikh Ibra Fall Kamala, Cheikh Ibra Fall Khalilullah, Cheikh Ibra Fall Abibullah, Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babil Muridina, genn góor Fall yabula.
Waaye góor Faal xamula. La ilaha illallah, la ilaha illallah. May sa bige Kumba Faal, mbégum jaam yawa. Dañu doon faal wut ku baax Cheikh Ibra, ndeke booba yawa. May ñuy baax Faal, may ñuy leer, may ñu loo dootu nungo. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Am na solo, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax vraiment ci njàng mu neex mi. Yàlla na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gën a wéral baat bi. Di nuyuwaat rek Serigne Ousmane Ngom, ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko, wax nga ko léegi. Waaye di nuyu Serigne Abdoulaye Yacine Diouf, di ko sakku ñaan bu baax a baax. Di gën a nuyu rek mboolem jànkat xasida yi. Tey boo amoon tey message bi ngay lancé ci ndaw ñi nga xamante ne tey Yàlla xirtal na leen tey ci xasida yi, tey loo leen di digal ak loo leen di moytuloo?
Waaw, loolu dinañ ci sawar lool, ndax ndigal liñ leen di digal mooy li ñu digal suñu bopp te di ko digal ñëpp. Ndax dañuy wax ne Serigne Touba nee na ndigal saa yoo tombee ak li nga xamante ni moo ay teggin, na nga bàyyi ndigal la te jëfandikoo teggin ya. Kon teggin lañ leen di wax, nañ ci dox saa su ne. Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na koy dolli, Yàlla dolli ngërëm, dafa wax ne ku yor wut du yor dara, ku amul teggin du teggi dara. Ma ne su fekkente ne ma cay teg dara, damay wax ne ku yor wut, bu fekkee mënta bañ a yor, la muy yor du doon lu baax. Su fekkente ne si comme teggin la, su mënta bañ a teggi, la muy teggi du doon lu baax. Kon li may dolliwaat ndaw ñi, di ko dolli sama bopp ak bépp jànkatu xasida, mooy nañ xam ne liggéey bi du liggéeyab seen baay, du liggéey seen yaay, du liggéey seen maam. Liggéeyab mag la muy Cheikhul Khadim. Liggéey boo xamante ne nag moomoo ko, sa waajur moomu ko, ki ko moom kenn la, te kooka Yàllaa ko kennal. Kon ku ca bëgg a dox ca nam ko bëgg rek, ca nga sañ a doxe boo bëggee ngërëm la. Loola nag li koy maye mooy fexe bay sellal jëmm yi, waaye di ànd ak am njàpp, te it di moytandiku lépp loo xamante ne si buñ la ca fekkee nga nëbbut. Loola moom bu boobaa rek mooy li nga xamante ne antu xasida yomb naa xam. Lu antu xasida mooy loo xam ne boo ca nekkee, bu ñu ca fekkee nga am ci kersa, loolu antu xasida. Xasida nag lay tax mu jariñ nit ki mooy rafetal, ndax dama koy wax, gars yi am nañ imaan lool, ñu bari am nañ lislaam, waaye ixsaan moo leen manqué. Ixsaan moom mii nag damay wax saa su ne bu fekkente ne amut, jàkka yi wéet, ndax jàkka joo woote ak nodd bëgg mbooloo daje faa tax. Ixsaan nag mooy lan? Ku ñëw jàkka ja da nga sol yére, waaye su fekkee bu ñu noddee ñëpp daje jàkka ja te ay yére amut, yaakaar naa ku nekk sa kër nga jullee. Kon li ma bëgg wax mooy jànkatu xasida rafetal moo ko war, bu ko defee ak bu ko defut. Te it xasida mooy loo xam ne soo ko dee jàng dana feeñ ci sa jëmm, dana feeñ saw melo, waaye dina feeñ ci say wax, dina feeñ saw doxin. Jànkatu xasaayid warta rëy, warta nay, warta ree, warta dof, ndax yooyu yëpp boo dee jàng xasida mënta nekk ci yow. Saa yu su ne damay wax ne Sëñ Tuubaa tënkal nañu xasida goo xam ne buñ ko doon dund ñu murit yëpp wala jullit yëpp doon ay murit saadex, muy matlabu sifaay. Doyoon na sëkk buñ ko dégloo te bàyyi ko xel. Wallahi al ashim, bu dee garaat saadex daañ ko am, ndax wajal saqira naa yu wax li kabir, wajal kabira naa yu nuy saqir. Wala nga jël bayit bi muy wax naan wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Comme ma nga ñaan Yàlla, maa ngi lay ñaan ma nekk liggéeykat ab jullit yi, te liggéey boobu ànd ak yërmande. Waaw, kon kooku bu fekkee taalibe Sëriñ Tuubaa noonu la doxee, lan la mën a ñàkk? Kon lépp mën na koo am.
Su ma la déggee daal, yaa ngi wax ci comportement, melokaan bi nit ki war a mel, rawatina nag ki jàng xasida.
Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne defar leen seeni jëmm ba ku leen gis na leen bëgg, waaye ngeen defar seeni melo ba képp ku leen ñam du leen yàbbi. Waaye yor jikkooy kaani xeeñ, maanaam Yàlla nañu ci Yàlla musal. Jikkooy kaani xeeñ mooy lan? Soo gisee day rafet lool, waaye nag boo ko laalee am na melo wu ne ci moom boo xam ne boo ko laalee di nga ne su ma yëgoon. Kon loolu nañ koy moytandiku. Nañuy fexe ba ñun ñii tuddoo taalibe Sëriñ Tuubaa, buñ xoolee nañ ko gis ci ñun. Ndax li may wax ne dama wax waxtaan ak benn waaye mu ne yoonu murit kenn du ko campagnal. Ma ne ko ah kay, man dama koy campagnal. Mu ne ma nooy campagnal Sëriñ Tuubaa? Ma ne ko rafetal jëm ci ku mën a doon. Su ko defee mu xam ne yow donte matoo ko, sa sëriñ moom mate na ko moom. Waaw, ndax rafetal googu moo xam sax mooy dellu si foofu. Koo gis rafetal jëm ci moom day tax Kooku xam ne yow kat sa sëriñ ci lii la nekkoon. Waaye fekkee da ngaa gis ne man Sëriñ Tuubaa lay tuddoo te foo fekkee dara ñaawal ko, kon day mel ni wa innaka laa xuluqin asiim jooju Sëriñ Tuubaa wax ca malasi waay ba léegi nekkatut nit ki. Te nit ki bu fekkente ne si luñ ko mën a taggee te jikko yooyu newu fa, dara nekku fa. Ndax Yàlla mi tagg yonent bi lu mu ko tagge du juddu du leen, jikko la ko tagge. Kon jikko jooju mooy ki nga xamante ne bëgg na Sëriñ Tuubaa, wax ma jàng xasida, ki xas bëgg Sëriñ Tuubaa jikkoom la war a njëkk a defar ba lépp loo xamante ne si rek ma nga ca, ku ñëw fekk ko ca te bàyyi ko ca xel te xam ne lii muy def kat war na ci yar ak teggin. Ndax ñun foofu lañ war a ne. Ñun dañoo war a nekk ay jàngalekat. Jàngalekat mooy kan? Koo xam ne buñ la tooñee nga jéggale, te boo tooñee teel a jégglu.
Am na solo.
Ndax ñaar yooyu fa am, dañ lay tooñ baa nga tooñ. Ndax nit Yàllaa ko bindee matadi, waaye nag saa yoo xamee ne tooñ nga teel a la jégglu. Suñ la tooñee ba la ñoo la jégglu soo nekk amul solo. Ndax loolu gis nga ko ci saa su ne murid yi nga day yéen bëkkante moom ci mbedd mi nga ne bëreet mooy la jëwriñ maa ngi jéggulu. Foofu la ne.
Am na solo.
Alhamdulilah.
Am na solo. Wax ju am solo la. Maa ngi dégg beneen xam-xam di wax lu mel noonu, ne naan nit ki war na sax jomba di bàkkoo di naan sama sëriñ moo fi mën. Lan nekk ci sëriñam na fex mu nekk ci moom.
Loolu weer la.
Boo ko defee ci mbedd mi ak fi nga dëkk, nit ñi di gis yow dañ xam ne sëriñ mu mel.
Waaw, ndax damay wax chaque jour ne nañuy moytandiku def lu sa sëriñ ñi mewul. Tey jii man dama ne ab taalibe murid laa wala Baay Faal laa, ñemewu ma toog sama sëriñ di critiquer benn sëriñu jàmbur. Man ma ñemee taxaw ci rajo wax. Xam nga su boobaa jafe-jafe ngay am ca loola. Ndax yow loo xam sa sëriñ ñemewu ko, yow mi di taalibe nga ne ñeme naa ko, dugg nga ci loo xamul. Kon mooy maanaam ñu ne sëñ diw, yow nga ne am naa fu ma féete, nga ne ah wane ca ne daal kooku doxut wala nangam, yooyu wóorut. Ndax damay wax ne Seexul Xadiim mi ñu gëm te yaakaar ko, lu mu wax wépp wér doo mën a doon, boo ko toppee la nga wut ci Yàlla danga ko am. Sëñ Tuubaa suñu yaakaar def na xaadiriya, def na tijaan, def na kunti, def na salsali. Kon ñun bu fekkee ne taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, fi fépp fu ñu dégg lu baax rek nañ ko wuti. Ndax buñ doon dox ci mbedd mi tey, ma dab sëñ Ousmane mi ak junni, sëñ Ousmane def ci poosam, am njaago waaxoo fee dab ko 1000 francs, danaa du ma jël xaalisu njaago, xaalis ko tax a jóg, ndax day tax ne du ma jël xaalisu njaago bi. Kon li bëgg wax mooy aw yi bu la taxee jóg, tijaan bi, xaadir bi, layen bi ak xar mi nga dajee ci mbedd mi, képp koo xamante ne boo ko jëflanteeg moom lu rafet am tuyaaba, jëflante la ak moom lu rafet, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom li mu yor lu ñaaw nekku ci. Nit nag mën naa bëgg nit di ñaawal ca lam ne. Waaw, ndax ku mel ni man mën naa ne bëgg naa sëriñ bi sax manqué te tax ma jëf lu ñaaw. Ki xamul nag day jàpp ne ah taalibe Sëriñ Tuubaa ay nangam.
Kon daal murit bi daal wax fu mu toog wan sant ni muy Tuubaa wala boobu en tout cas muy jaxaloo.
Sëñ Abdoulaye Mbacke wax na ko sànq rek, damay wax ak kenn mu ne ma foo nekk, ma ne ko Touba, mu ne ma fi bokk ci Touba, ma ne ko déggoo waxi sëñ Abdoulaye Mbacke.
Est-ce que
Sëñ Abdoulaye nee na fu murit ne na bàyyi xel ne mu ngi ci Touba, ndax murit mooy représenté sëñ Touba. Yàlla lu mu wax xalifa la firaate, nit mooy représentant ci kaw suuf. Waa sëñ Touba ab représentant fu mu mën a doon, kan la war a doon ku dul murit bi? Yow yaa tuddoo murit bi, kon yaa war a nekkal sëñ Touba.
Sëriñ Mbacke Sylla si defee maa ngi koy nuyu bu baax, démb rek maa ngi koy déglu muy wax lu mel noonu. Nee na sax émission bi alkitab tudd na ko alkitab Touba. Mu ne ndax da ngay gis ku ñëw ci benn quartier luy fa benn néeg am fa matelas kese, foo ko laajee mu ne la Touba bari sangam laa dëkk.
Mu ngi noonu, loolu mooy mbir mi.
Waaw, mu ne te loolu day dema dem ba law ci quartier boobu sax ñu naan Touba quartier nangam. Te kenn nit moo fa ñëwee samp ko foofu noonu. Mu mel ni kon maanaam Touba bi nga koy fooy sax wala boobu nga koy wax donte gëmaloo ko, bés mën na ñëw nga raw ci wala nga toll ci foo xam.
Loolu mooy yoon wi, loolu mooy yoon wi, mooy li ma wax sànq ne nit ku ne la bëgg na ko incarné. Wax naa sànq ne chef de bande bu nee tëll nga xam ne bandi la, pourtant binduñu ko ci jëmm ji, waaye kanamam rek moo la koy woon. Kon taalib Serigne Touba bi tam noonu rek la war a doxee. Tey jii taalib Cheikh da lay romb, col ga muy sol ci nga xam ne tijaan la. Tey jii am na koo xamante ne si tey du jullit, bu la rombee da ngay gis ne kii du jullit, ndax laan mandarga may doxee. Damay wax ne man saa yu ma doxee gis koo xam ne chrétien la takk ab kër ci dënnam muy croix bi, damay am mbégte. Benn waaye ne ma loolu loo ci béggee, ma ne ko li mu doon la la woon.
Waaw.
Man damaa bëgg nit ku gëm li mu doon. Ma ne ko ndax chrétien boobu takk croix ci dënn bi, wax na la li mu doon. Kon kooku loo dugg ci 18 am yaa ko tooñ, parce que moom li mu doon wane na ko.
Wane na ko.
Yow kon murit bi yow itam li nga doon wane ko.
Wane ko.
Tijaan bi na wane li mu doon. Complexe baaxut, complexe lu yàq moo ko yàq. Xam nga dëgg-dëgg naa feq boo koy topp ci complexe la jëm. Day dem ci jullit yi ne jullit àqan, dem ca ñeneen ne man li yéen rek laa gëm. Loolu mooy complexe. Nit ki bu fekkente ne li muy wax dëgg la ci moom, fu mu mën a ne, donte la mu bëgg a jëfe mënu koo jëfe, waaye na xam ne moom lii la rek moom. Waaw, donte la nga bëgg a jëfe, ndax tey ji boo tàbbi woon ci biir tubaab, waxtu julli jot, amoo mooy nopp julli, ah mënoo ko. Waaye nag na nga def sa xol bi ak sa jëmm ji xam ne yow jullit nga. Soo génnee te xam ne am nga point ba, nga def ko. Loolu rek moo war a am.
Macha allah, macha allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bee neex, suñu waxtu jeex na tàkk, mais waxtaan bi moom solo trop trop trop. Jàngale li nga ci jàngale vraiment am na solo. Tey dañ lay bàyyi rek nga tàggatu ak ñan ngay nuyoo, ñan ngay ziara à travers Salam TV.
Waaw, xanaa Di wax ni damay ziar bu baax sama waajur ñu koy wax Mortala Faye, di ko ñaanal yàgg bu ànd ak wér. Waaye noonu di ko ñaanal suñu waajuru jigéen ñu koy wax soxna Paala Seck, di ko ñaanal yàgg bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax samay soxna, mu mel ni soxna Ndeela mooy boroom kër ga. Di ziar bu baax soxna Xadi Diop, moom mooy sama ñaareel moom it. Soxna Boussa Ndiaye mooy sama ñetteel. Maa ngi koy ziar moom itam, te ziar mbooleem koo xamante ne si rek yaa ngi teewlu émission bi. Waaye di dellu ziar bu baax jëwriñ sëñ Ousmane Ngom, di ko ziara te di ziare mbooleem jànkat yi nga xamante ne ñu ngi Wakaam. Waaye ci turu sëñ Ousmane di wax ne dañuy ziar bu baax naka noonu soxna Fat Dieng mi nga xamante ne si it Yàlla dafa dogal jàmbaar la ci liggéey bi, ndax soxna Bousso moom moo leen jiite, waaye soxna Fat Dieng moom moo ci topp. Ma leen di wax ne waaw leen góor, xam ne liggéey sëñ Tuubaa moom amul noppalu, amul tay, amul sonn. Ndax bu doon noppalu ak tay ak sonn, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wàcc na bu yàgg, kon ne bàyyi naa. Waaye fekk Yàlla nga koy yox dund, mu ngi liggéey Serigne Touba. Ku ne xam ne Serigne Saliou bi mu fiy nekk mage woon na lool, waaye mësta wàcc benn yoon. Kon ñun ñi di ndaw nañu xam ne liggéey Serigne Touba daal buñ ci nekkee moonu war, suñ ci nekkul tamit moonu war. Di ñaan la Serigne Touba ñaanal nag suñu borom defal na ko ci suñu njaboot, muy wa hab lana zurriyatan tudim ala malaha salihi aqdim. Di ñaan Yàlla télé bi di Salam TV, suñ borom def ko ay télé télé ci barke Xaadi Moustapha, darajaay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye di ñaan sëñ Abdou Sène Yàlla defal la wér ak wérle, te defal la ak jotale ba lépp loo xamante ne si rek yaa ngi ko yéene liggéey Serigne Touba, suñu borom defal la ko barke Xaadi Moustapha. Li ko noonu di ko ñaanal mbooleem waa ahlu laahi. Buñ ne ahlu laahi nag mooy ñooñ Yàlla, ñooñ Yàlla nag mooy jullit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Abdoulaye Faye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu am mbégte bu baax a baax ci waxtaan bu am solo bi. Wax dëgg fa Yàlla, dañ ci am mbégte bu baax, ndax da ngay am li ngay dégg, nga am li ngay yëg, te loolu dafa am solo ci waxtaan. Xam naa ne jotaay bi yem du yem ci benn yoon, incha Allahu taala dañ fi delluwaat gën ko yaatal ci kattanu Yàlla suñu borom, ndax ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye itam ñoo bokk dëkk bi ak gox gi. Kon jëflante bi dafa war di gën a yaatu incha Allah. Te yéen dañu war a ànd ak yéen, ndax liggéey bi ngeen di liggéey dafa am solo. Waxuma la sax éducation bi ak royuwaay bi, maanaam nit ki ab ndaw jógee te dëkk ba ñëw daan si doole, di ñëw toog ci jotaay yi rek, suñu borom xeer ko mu jub déggu, loolu nit mënu ko fay. Te loolu baaxar naa bari na fi am ñoo xamante ne bu ñu tegee seen saak amaana mënu nañ sànku. Te jotaay yi ñu ñëw, Ousmane Ngom mii man yàgg naa ko xam lool, gis naa fu mu jaar, gis naa ci li mu liggéey ba tollu fii. Donc moom kenn moom dañ koy jaajëfal bu baax a baax, waaye tam jaajëfal mboolem ñi muy àndal, ndax gis naa ko ne boole na ma ak ndaw ñu bëri ñoo xamante ne ndaw ñu am pas-pas lañ ci liggéey bi. Ñu ñaanal ñëpp, kenn ku nekk yaa xam li nga ci bëgg, suñu borom subhaanahu wa taala defal lu ko. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ñuy bàyyi xel, joxat leen dig daje rek incha Allahu rabbi ba beneen jamono ci beneen numéro ëttu xasida yi. Di leen wax rek ngeen di partager bu baax a baax ngir doole liggéey bi, ndax loolu aussi moom moo yokk liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Jaajëf.